Ci atum jam sas muy 1345 ci gàddaay gi. Loola kon ci njaareem la, ci weeru jumaadal ula, bis ba di bisub gaawu tolloog 23 ca weer woowee, ci bisam bi waxe woon ne koo ci xam ne daa yëg tawat ci yaramam na dem ba ci barab bu wéet boo xam ne kenn nekku fa, mu daldi jàpp julli ñaari rakka, bu sëlmalee nag tur Yàlla yi nga xam ne mooy yaa maanixu, yow aji fekk ji, mu tudd tur Yàlla woowu yaa maanixu 161. Da koy wax moom turu yaa maanixu limub 161, teg ca ne dàqal ma tawat ji, bu dee soj mu ne Yàlla dàqal ma soj mii, tàggale ma ak moom, na dem ma dem, bu ma ko gis bu ma gis. Bu dee leneen lu bokkut ak sojit na def noonu rek, moom daal na jàpp dem ba ci barab bu wéet mu julli ñaari ràkka, bu sëlmalee jàng turu yaa maanihu, yow Yàlla muy aji fekk, limub 161, teg ca nag fegal ma tawat ji, na dem ma dem, bu ma gisati bu ma ko gisati mukk mukk, defal ma ko ci sa mbaax, sa ngëneel, sa tabe yow Yàlla.